Serigne Khassim Mbacké mi ngi woon si Daaru Minam 2 doon fi seet si ay mbootaayu jigéen ngir nag wéyal campagne électorale am. Bi mu fi ñëwee nag, la mu tàmbalee mooy jigéen ñi ñu mën a xam ak ràññee ñiy liggéey ak ñiy fo. Gis na ni son excellence président Macky Sall ma ngi ca yoon wa.
Ama say wax muy Ila Touba bii rek tey ko amoon yitte Dakar, boo fa dem boo fajoroo balaa 8 heures wala 9 heures nga àgg Dakar, te président yi fi jaar yëpp mosuñu kaa def. Yéen jigéen ñi leen lay waxal, ndax hôpitalu Matlaboul Fawzeyni président dem naa fa barki dem rek seen médecin ya fa nekk, médecin ya fa nekk di leen taxaw. Lañ ma wax dañ na ma jigéen ñi nekk Touba de buñ xamoon ne président Macky Sall def na fii ay milliards Matlaboul Fawzeyni, ne nañ gën a jël seen carte jox ko président.
Sàkk si ñoom ñu woteel président Macky Sall, rawat na listam bii di Benno Bokk Yaakaar, ngir mu am majorité, ndax jàpp na ni kat loolee mooy li wér te mooy li mën jëmale réew mi ca kanam.
La sa des, yéen jigéen ñi, yéen a moom seen carte électeur te ñu ngi jëm si lu am solo mooy élection yi. Li ñu leen di ñaan mooy ngeen jël seen carte wooteel président Macky Sall. Mooy bulletin bi nga xam ne bopp fas bi dasee nekk, mooy bulletin boo xam ne da ngeen koy lem dugal ko ci enveloppe bi, wooteel président, ngeen ñëw toog jàpp seen ñàmmur. Bu ngoon dimanche ñu Touba, président Macky Sall dégg ne jigéen ñi ak xale yi am carte d'identité wooteel nañ ma, gañe naa Touba.
Mel na ni fekk na fi population bu consciente, ñoom it fas yéene doxe wàll wu ni mel.
Te vote bi nag, tàcc yi neex na, tëgg bi neex na, mais vote bi moo ci am solo.
Jigéen ñi tamit profito ne kat leen dong la ñuy sàkku si moom mooy ay oto yu ñu wotee. Su bis ba danañ ko wan ni kat président mooy majorité à Touba.
Lii nga bëgg danañ ko def, danañ la wateel, dañu li nga bëgg lépp Mbàkke danañ ko def. Buñ ca yeggee daal na oto yi ñëw. Fii moom xamuñu war, ñi ma àndal xamuñu war, xamuñu ko, mosuñu am dara nag, mosuñu am financement.
Moom nag financé na fi 500 000 francs CFA, mbootaay yi ak yeneen kuréel yi yu tolloog 200 000 francs CFA. Loolu lépp di xaalis bu takku ngir jàppale population bi.
Ñun nag duñ fi ñëw di wax comme ni ko ñenn ñi di defee di leen dig. Fii ñu ñëw nii tey nanaa yëkkati 100 000 jox ko soxna Njaw mu joxoon ma ko jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk fii, muy soxna yu jigéen ñi mag ñi. Serigne Saliou léegi wax na ne xale yi dañuy jàng ci daara yi fii. Man dama dul waxantu. Serigne Saliou nanaa yëkkati 200 000 jox la ko, ma tàmbali ko barkeeloo ko ci daara yi alxuraan ji, te boo leen wootelee président Macky Sall.
Mu wax da koy jëfe te da koy def. Kooku mooy sëñ Xaas. Maa bëgg yéen ñëpp ngeen jàppale ko ci lii mu bëgg.
Di fàttali moom Serigne Khassim Mbacké amaloon nag pré campagne bu am solo ci Touba, dem nag wër mboolem gox, jàppale jigéen ñi lu tolloog groupement yu takku ak jeunesse bi. Waaye nag campagne bi mi ngi koy wéyal ci gox yi fasantikoo, jublu si rek ngir jox ndam son excellence président Macky Sall.